Dem ci yenn milieu yi, fas yéene waxtaan ak ñi nga xamante ne ni dañoo bëgg lu baax te di ci yëngu. Ki ngeen jàkkaarlool, kenn dootu ko présenté àdduna, muy Fatima. Fatima nag, ci li muy utiliser mooy wàllum néegu sëy, moom loolu lay jaay te ci loolu lay yëngu. Alors Mbay, dugg nañ ci seddaay bi, te ku wax seddaay wax cuuraay, wax xet gu neex, wax loo xamante ne ni day tax sa jëkkër topp la wala sax sa copain nag. Ah, tey nag dañoo fas yéene waxtaan ci waxtaan bu ama am doole. Ma bàyyi Fatima mu nuyoo ak internetu Infos Rewmi. Fatima, maa ngi lay nuyu di la siyaare.
Ma chérie, maa ngi lay fay. Maa ngi leen di ziar waa Info Rewmi. Donc man la Fatima bu Secret Coquin. Donc boutique boo xam ne ça fait secret et astuce, on va dire, ay accessoires de couple. Donc accessoires de couple, bu ñu ko waxee, donc du seulement affaire u jigéen, tu vois, mais dafa am affaire u góor, affaire u jigéen, lépp luy néegu sëy en général. Donc voilà, donc ñu nekk ci période boo xam ne nag, macha Allah, période bu nit ci bëgg la en terme relation.
Lan moo la dugal ci jaay bi nii?
Alors jaay bi, li ma ci dugal, sama ay produits bopp laa doon wut.
Comme?
Dama doon utal sama bopp ay produits. Bu ma voyagé, dama doon utal sama bopp ay produits. Donc su ma ko daan utiliser, après je trouvais que c'était bien, ma proposé ko des fois sama ay copines, tu vois. Donc su ma voyagé, ñu ne ma andaaleel ma, andaaleel ma. Mu jigi bagage da doon bëri, mu jigi ma koy jaay, di ko jaay sama biir kër. Affaire bi dem ba dem ba tey ji ma ubbi un local parce que mënatul woon des si en ligne bi quoi, ci biir kër gi. Voilà, donc loolu la plus qu'autre chose.
Léegi dañuy dugg ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di jigéen ñi. Ndax Fatima, da ngay jaay marié ou célibataire? Maanaam marié kese ngay jaay wala da ngay jaay produit yoo xam ne pour célibataire la?
Non, dañuy jaay pour le couple en général. Donc muy marié di célibataire.
Mais célibataire naka la mën a ñëw jënd ay accessoires yoo xamante ni moom leer na ko ni li muy jënd nii, ki mu ko utiliser du borom këram?
Ça dépend. Ndax hygiène intime, célibataire moom na ko, marié moom na ko. Gel intime, loolu ci sa wàllu set la. Du dëgg? Donc marié moom na ko, célibataire moom na ko. Xet bu neex, lépp luy cuuraay, parfum de chambre, célibataire moom na ko, marié moom na ko. Am na yeneen tamit yoo xam ne célibataire yi ñu ngi koy utiliser, loo xam ne ce n'est pas forcément lié au rapport sexuel. Xam nga. Donc relation, c'est un début. Nit yi dinañ xamante, dinañ am nu ñu waxtaanee, lu ñu sekk, loo xam ne c'est pas xaram, on va dire. Xam nga, après nag boo demee ba dugg ci biir néegu sëy, mën nga continuer sur nga ma évoluer en fait si yeneen affaire.
Yow complexe woo di jaay benn affaire boo xam ne c'était pour célibataire, genre yoo xamante ni pour faire de la rapport sexuel?
Ndax?
Maanaam di nga jaay loo xam ne leer na li ngay jaay nii, ki nga koy jaay célibataire la, mais da koy utiliser pour rapport.
Ah, damay jaay ay produits yoo xam ne pour rapport la.
Comme yan ak yan?
Bëri na. Am nañ ay lubrifiants, am nañ des boules, on a plein de choses. Mais man si sama domaine liggéey, sama confidentialité permettre ma may laaj nit yi di leen poser ay questions.
D'accord.
Waaw, nit bu ñëwee ne ma jaay ma lii, mais jàpp sama ñaamur jaay ko. Maintenant day sëy ou sëyul, après loolu moom la concerné. Man li may jaay pour nit ci sëy, ñiy sëy la. Mais après forcément di nga gis ñoo xam ne dinañ ñëw Jënd loo xam ne bon, ñoom la concerné quoi.
Si si.
Mais bon, après.
Maanaam jaay mi am na secret.
Am na secret, waaw.
D'accord, par rapport ak ñi nga xam ne ñooy célibataire.
Ñooy célibataire yeeg marié yeeg maîtresse yeeg, ñëpp a ngi ci biir.
Bugguma ñu yemale ko, dama bëgg affaire bi mu xóota xóot ba ci biir.
Waaw.
Alors dama bëgg nga di ko xóotal ci biir nga
Non, ñëpp a ngi jënd. Honnêtement.
D'accord.
Ñëpp a ngi jënd. Parce que comme on dit, réew mi tool na foo xam ne ku nekkul ci bu gudd bi, yaa ngi ci bu gàtt bi. Donc ñëpp a ngi jënd. Ok, célibataires yi ñi ngi jënd. Am na ñu yem. Am na ñoo xam ne yemuñu.
Foofu laa Ci ñi nga xam ne
Marié yaa ngi jënd. Mais marié yi nag, malheureusement, sama mbokk marié yi, ñoom daal jënduñu de.
Lu tax jënduñu?
Ñoom ñoo gën a néew lu ñuy jënd.
Fatima, li nga wax ni kaa la de. Maanaam borom ñi yor seen jëkkër di sëy duñu utiliser yenn accessoires.
Non, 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 ñoom ñoo gën a néew lu ñuy jënd. Léegi ñi nga xam ne nag par contre ñoom dañu bëgg a prouver, bëgg a dugg. Je me rends compte que ñooñu laay gën a gis. Malheureusement. Alors que tey ji yow mi ni nga xam ne c'est déjà acquis, yaa ngi si lu xalal. Yaa waroon peut-être gën a def effort que ñi nga xam ne ñi ngi jéem loo xam ne antoogul quoi.
D'accord. Li ngay jaay ñoo xamante ne ni ay marié lañ, lan la ñuy ëpp lu ñuy utiliser?
Alors marié yi, Ñu bëri ñi ngi utiliser lépp luy produit de massage. Parce que ñun dañuy jaay vraiment des produits assez diversifiés. Par exemple, si cadre massage, dañuy jaay des huiles, dinañ jaay de la mousse. Parce que yëpp c'est différent. Huile de massage, il y a des huiles chauffantes, huiles comestibles, mousse de massage, gelée de massage pour def massage body body.
Massage body body am na?
Am na.
Après ñu xool loolu, produit bi. Après ñu gis ko.
Produit bi mi ngi fi. Mousse de massage bi, c'est toujours différent. Bougie de massage yi. Donc c'est très tendance ci période bi.
Ta ci seddaay bi di dugg.
Seddaay bi. Bougie de massage, c'est tendance parce que c'est chaud. Day tàng.
Huile la loolu?
Huile la, non, bougie la en fait, huile la boo xam ne dañ ko condensé. Donc soo ko bëggee utiliser, da nga koy taal comme ni ngay taalee bougie. Mu seey, donc huile bi day tàng. Après moom ngay utiliser pour def massage bi et c'est très très agréable.
D'accord. Am na loo xamante ni peut-être jeeg bi ci biir néegu sëyam di sëy war na ko mën a utiliser, maanaam pour def li nga xam ne moo di rapport sexuel ak jëkkëram. Maanaam am na ay préliminaires yoo xamante ne nii da nga koy jaay.
Waaw, lu mënul ñàkk la. Donc lubrifiant en général mooy li ñuy gën a jaay ci préliminaires yi. Parce que dañu nekk ci société boo xam ne y a eu beaucoup de blocages dans ce domaine-là. Donc blocage yi mooy yi koy andi mooy da ngay gis ay ñoo xam ne dañ la naan du ñu yëg plaisir. Ñenn ñi ba ñu nekkee xale dañ leen xarafal. Donc yooyu yëpp day tax du ñu lubrifier correctement. Te boo lubrifier wul correctement, ba booy sëy da ngay gaañu. Dafay metti. Donc boo gaañoo nu metti, amoo plaisir. Du dëgg? Donc du coup yooyu day tax da lay dimbali ci lubrification bi. Am na yoo xam ne c'est neutre. Donc ça ne sert qu'à ça. Am na yoo xam ne dafa am ay effets différents. Soit des effets mentholés, des effets chauffants, des effets vibrants. Tout dépend du produit que tu achètes. Il y en a plein. Après je naa leen ko présenter sûrement, ngeen gis un peu les différences.
Mais tey ñi nga xamante ni ñoom xamuñu préliminaire, dañuy ñëw ñëw rek ànd ak seen jëkkër ci noonu, buñ ci paree pare nañ ci.
Waa, loolu dañuy toll ci période boo xam ne je trouve que c'est dommage en fait, c'est triste, parce que fi ñu toll ci àdduna, ñëpp xam nañu que la sexualité était tabou à un moment, mais fi ñu toll amatul tabou boobu. Nit yi war nañ mën a waxtaan seen biir couple boog, jëkkër ak jabar. Pour man sekk nañ loo xam ne war nañ am complicité, mën a waxtaan ci yenn détails yi, ku ne mën a xam sa moroom lan nga ko mën jàppale ba seen sëy neex. Donc loolu moo waxal tey produit yi ñuy andi fii di ko jaay. Day dimbali ku góor ki, day dimbali ku jigéen ki, ba mu nekk pour terme plaisir, que mu nekk terme performance, parce que lekk bi bon na. Góor ñi teniratuñu. Xam nga, xamuñu seen partenaire, parce que sa partenaire boo ko xamul mënoo ko defal plaisir. Xam nga.
Foog nga maanaam ci ban côté ngay xamee sa partenaire?
Mais sa partenaire boo di waxtaanul ak moom, mënoo ko xam. Parce que tey su may waxtaan ak yow, ma ne la: ah, man de lii sensible naa si sama loos, sensible naa si sama loxo, sama entrejambe. Ku nekk ak fi nga xam ne foofu nga sensible. Man li may ni may sensible, doo sensible noonu. Kii du sensible noonu. Du coup bu ngeen discuter, ku ne dina xam ne ah, kii de su ma ko titiller par exemple de ce côté, mën naa ko faire plaisir, tu vois. Te loolu c'est important, c'est préliminaire. Préliminaire, c'est la base. C'est la base. Donc préliminaire, ce sont les caresses, le toucher, la fellation, ce sont des petites choses yoo xam ne dafa am importance en fait avant le rapport, parce que le rapport luy yeggali rek la. Loolu mooy la base. Donc loolu moo lay jox envie sax, on va dire, hein, parce que sinon t'as pas envie.
D'accord. Actuellement nii chemise de nuit ak sër, parce que kenn ku nekk xam na ni sër aada la ak cosaan, mais gis nañ que ni suñu génération bi ñu ci bari utiliser tuñ sër, chemise de nuit rek la ñuy sol. Ndax actuellement nii yow yaa ngi jaay loo xam ne aada la ak cosaan? Parce que man fii peut-être gisuma fi loo xam ne lu bari la loo xam ne aada la ak cosaan.
Alors sër mooy ëpp lu ñuy jaay.
D'accord, ok.
Da toll nañ foo xam ne à un moment nit ci loo wax rek nuisette lañuy nuisette, nuisette, nuisette. Mais dañu dem ba fi nga xam ne ñun suñu ay góoru Sénégal en tout cas, ñi nekk fii ak ñi nekk à l'étranger, sër la ñu gën a bëgg. Waaw, sër yaa ngi nii. Donc sër yi vraiment ñu moderniser ko mu rafet, def ay franges, def ay garniture. Donc ça dépend, hein, bëri na ci modèle yi. Yi mooy sër yi ñu doon waxtaanee sànq, yu mag yi, tu vois, nii rafet na. Yii mooy aada ak cosaan. Am na yu gàtt, am na yu gudd. Avant nag nit yi c'était plus les chemises de nuit, mais fi ñu toll nii sër mooy tendance. Sër ak fer bu dijj la nit yi di xëccoo.
Du doy. Loo si andi du doy. Góor ñi bëgg nañ ko. Et puis rafet na. Tu vois, et puis suñu aada la, suñu cosaan la. Donc c'est bien ñuy exporter, jéem a def leneen. Am nañ lingerie, ah. Mais c'est-à-dire tey bu ñu jaayee benn lingerie, jaay nañ fa 10 sër. Kon sër a gën a dox. Loolu la nit ci gën a bëgg. Et puis c'est joli, dafa rafet. Pare fu mu toll nii, sër yi dañ ko moderniser, bokkul ak sax sëru avant yi. Même si ñi ngi fi toujours, mais sër yu bees yi dañ ko moderniser, ay tissus yu rafet, ñu accessoiriser ko. Xam nga affaire yi boo ko ta solee guddi, paillettes yi def ay affaire, def ay yëf. Gën a xam.
Waaw, noonu la de, sër moom ci la bokk, aada la ak cosaan. Alors Fatima, lii yaa ngi ci yàgg di ko jaay, ndax tey jigéen ji nga xamante ni à chaque fois dafay am perte blanche, am na leen loo xamante ni mën na ko utiliser ba dootul amati perte blanche, ak jigéen ji nga xam ne dafa xat tamit, pour buy sëy ak jëkkëram, problème bi muy am, parce que su ma juma peut-être am na ay produits yoo xam ne boo ko diwee sa kanam di nga sekk ak sa jëkkër normalement te doo ci gaañu.
Lu ne la. Effectivement. Alors cas aux perte blanche, c'est bien que ñu nga wax ko, parce que tout le temps dañuy poser les mêmes questions. Clients yu bari dañuy message, dañu poser des questions: dama am perte blanche wala dama am odeur. Man, ce que je leur dis, dem leen pharmacie. Parce que loolu c'est du domaine médical. Am na yoo xam ne boo ko amee muy problème yooyu, da ngay dem ci médecin mu faj la. Te loolu infection la. D'accord, ñun dinañ jaay ay gel intime, mousse intime, pour nga nettoyer wu la, pour que nga bañ a am une forte odeur. Mais boo xasee ba am perte blanche, loolu feebar la. Ñun loolu c'est pas notre domaine. Nit yi nag dinañ am fit, sama genre yi dañu am fit naan la am naa lu koy dindi. Loolu da ngay dem pharmacie, ñu jox la gel, jox la ovule, nga traité wu, nga naan ay comprimé, nga wér. Soo ko deful, sama genre yu am fit ñoo lay jox ay lii, diwal lii, raxasool lii, nga gën a andil sa bopp problème. Xam nga, en ce qui concerne ñi nga xam ne dañuy xat, Ñi ngi xat, lubrifiant rek la.
Jigéen ñu xat ñi.
Boo xatee, lubrifiant mooy sa solution, leneen du sa solution. Lubrifiant mën nga ko am pharmacie, mën nga ko am si ñun. Voilà, donc ça dépend en fait, ku nekk ak li gën a dal sa xel. Mais ñun ni ñu koy jaayee noonu la ko pharmacien yi di jaayee. Donc ce sont les mêmes produits en fait que tu trouves ici et là.
D'accord, ndax yi am ci yoo xamante ni amul effet secondaire?
Produit yu si bëri mën na am effet secondaire.
Bio la.
Man personnellement, damay gis client yenn saa ñu ma: "Fatima, da nga cher", parce que dama leen di andi du haut de gamme. Du ma bëgg a dem dans certains pays yoo xam ne dañuy def ay contrefaçon wala def ay produits yoo xam ne c'est du bas de gamme, nga andi ko, nga jaay nit, nga lor ko. Man produit yi may andi, dama la koy certifier à 100 %. Dinaa la woon produit boo xam ne mi ngi fees dell ci marché bi, am na au moins quatre qualités yu bokkul. Quatre qualités mi ngi ci marché bi. Ki koy jënd mënu ko xam, mais ñun ñu koy jaay xam nañ différence yi. Bu ma neexee tey ma bëgg lu gën a yomb, gën a de bénéfique, ma dem ji bi gën a yomb, parce que sénégalais lu moins cher la xam. Nu mu gën a yombee mu gën ko jënd.
Mu utiliser ko. C'est ça.
Mais yow boo demee après, il faut nga ànd ak xel bu dal. Man dama bëgg bu ma tëddee sama lal, ma xam ne li ma jox nit ki andilu ko problème wala du ko andil problème ëllëg. Donc loolu mooy lubrifiant yi ak boule brésilienne yi, c'est très sensible parce que ci kanam lay dem. Bokkul ak ay huile de massage, yooyu yëpp ay basique la.
Da nga koy dugal sa biir kanam.
Voilà, loo xam ne day dem sa kanam, doo si jël ay n'importe quoi di ko def, ak feebar yi ni mu bëree ci réew mi, xam nga conséquences yi mu la mën a indil ëllëg. Donc voilà, moi par rapport à ça, je mets le paquet. Sama ay clients tamit xam nañ ko et vraiment, macha Allah, duñ si résigner.
Loolu leer na. Acca, dañuy daal dem ci ñi nga xam ne moo di góor ñi. Góor ñi d'habitude dañuy ñëw di jënd fii nii ci yow, genre góor bi nga xamante ne nii day gaaw a yëg boppam ba avant partenaire am di sentir boppam, moom pare na ci, daanu na bu yàgg ba dem tëdd nelaw. Alors góor googu noonu tey, naka la mën a def ak yow ba nga dimbali ko ci coono boobu noonu muy dund?
Man, góor ñi, ce sont mes meilleurs clients.
Ah bon?
Waaw.
Ndax la?
Man, góor ñi, ce sont mes meilleurs clients. Parce que man góoru sénégalais déjà dafa am loo xam ne dama ko nawee. Que dañuy lijjanti seen partenaire. Parce que avant c'était pas le cas. Seen bopp rek lañ doon lijjanti. Dem sa jabar frustré, xam nga, yow nga bare, nga am nga li nga bëgg jàll. Léegi je vois que dañuy lijjanti, dañ may poser ay questions. Sama jabar problème bii la am wala problème bii la am, lan laa ko mën a wutal? Ñoom dañuy utal seen ay jabar, utal seen bopp. Et c'est ça qui est important. Loolu mooy communication wu couple en fait. Tu vois, donc dañuy utal seen jabar et tout le temps bu ñu utalee seen jabar ba pare, dañuy utal seen bopp.
Seen bopp, si si.
Parce que léegi, comme on dit, lekk bi baaxul, li ñuy def suñu lekk yi, stressu liggéey bi, yooyu yëpp daf leen di affecté de telle sorte que Dañuy am souvent des pertes de libido, dañuy am ay pertes d'érection, dañuy am ay éjaculation précoce. Mais loolu moom, Yàlla def nañu moom dañ ko maîtriser.
Danga koo mën.
Ay waay, loolu moom suñu spécialité la ñu. Lépp luy perte de libido, koo xam ne du yëgati sax, du sax amati envie en fait.
D'accord, góor goo xam ne du am envie.
Dinay bëgg sax, mais du am Tu vois, ñun loolu, c'est-à-dire am volet spécial homme fii yëpp, volet spécial homme la.
Du am envie, dëgg la.
Tu vois, à part la perte de libido, les durcisseurs, parce que am na ñoo xam ne mën nañ bañ a am perte de libido, mais du dëgër. Donc produit de durcissement am nañ ko. Retardant nag moom, kenn rawuñu ci réew mi, Yàlla def na li. Donc produit pour hommes yi en général, yii yëpp ay produits pour hommes la. Donc là di nga gis ay gel retardant, yii yëpp ay gel retardant, c'est différent, mais c'est toujours une même marque. Par exemple, yi ay booster la, ce sont des shots que tu bois, da nga koy naan, des petites doses la. Ah, yi ay comprimés la, yi c'est pour la qualité et la quantité du sperme. Ça, ce sont des retardants, xam nga. Donc ça, c'est pour la femme, ay stimulants la en interne clitoridien. Voilà, donc yii ay bonbons avec des positions de Kamasutra, des lubrifiants. Gis nga yii nii yëpp ay stimulants góor la, ay comprimés, ay gouttes yi ñuy naan, tu vois. Yii yëpp ay poppers, yii yëpp ay affaire góor la en général.
Décortiquer ma loolu ma dégg.
Retardant, ok, moom kay mënuñu ko décortiquer.
Junj ci tuuti rek, junj ñu ci tuuti rek.
Doo pare kay, yow kay ñame ko rek.
May ma ci tuuti rek, may ma ci tuuti.
Gis Sachet bu ndaw bii mooy suñu best seller.
Mooy lan? Lii?
Sachet bii nii mooy suñu best seller. Bii nii.
Noo koy utiliser li?
Du dara, mouchoir la, doo lekk, doo naan, danga koy fompo.
Sa ku góor kee koy fomp ci kanamam.
Moo koy Fompee.
Du koy xëcc.
Jeex na, bu ko fompoo rek jeex na.
Dina am envie.
Ba pare moom kay xanaa sonn bàyyi.
Mais d'habitude ñu ci bari dañ naan après loolu noonu da leen indil problème ci seen wérgu santé, ci seen santé bokk. Mooy góor ñi nga xamante ni dañuy dem, xam nga, di naan loo xam ne day tax ñu am kàttan wala day tax ñu yàgg ci seen kaw jabar.
Parce que loolu, xam nga kañ la lay andil problème? Mu nekk comprimé. Tey jii da ngay bëgg a prouver ba nga xamante ni, gis nga tubaab bi, lu mu defar teg na ko ci yoon. Et moi, j'achète en général sama ay produits dans des laboratoires français yoo xam ne vraiment les normes sont approuvées. Du dëgg, dañuy jël paquet comprimé bi, ne la jël ko une heure de temps. Angélique, jox ma lii. Jox ko, jël ko une heure de temps avant nga jël un comprimé avec un grand verre d'eau. Sama genre gi, bu ñu ñëwee, jël deux comprimés ak genn wàll kaasu ndox.
Ok, maanaam lañ leen wax duñ ko def.
Duñ ko def.
Dañuy jéggi loolu.
Leneen la ñuy def. Wala ñu dem prend jël comprimé bas de gamme, nga xam ne doo xam fan lañ ko defaree, amul notice, amul loo ci mën a lire, doo gis laboratoire bu ñu ko defaree, doo gis liñ la wax nii nga koy utiliser, xamoo fu mu jógee. Ñu jox la ay këyit, ay doom defar la ko ci mbuus wala si këyit, ne la naanal, nga naan ko, dalay andil problème.
D'accord, ci sa wàllum santé.
Sa wàllum santé. Mais boo jëlee produit bu baax, nga xam ne tubaab fooweewul kiiwam, lu ñuy jaay si biir dëkkam xam na fu mu jaar, am na yoon.
Si si.
Tu vois, et puis bu ñu la nee jëlal benn comprimé, da ngay jël benn comprimé. Chaque jour ma xuloo ko client, dama la naan commencé la lii, nga commencé leneen, boo amee problème après. Tu vois, il faut prendre posologie, dafa am ci garab. Maanaam nii ngay commencé, lii ngay jël, heure bi nga koy jël, nii nga koy jëlee. Boo ko respecté, doo am benn problème. Voilà.
Par rapport ak temps bi nga xamante ne nii moom ngay durer ci sa kaw jabar.
Non, léegi par rapport au temps, tu sais, pour man am na yoo xam ne jaru ko.
Pardon.
Nit ki ci jëm ay une heure de temps, 2 heures de temps, lan mooy problème bi?
Di sekk ak sa jabar. Ah, mais peut-être am na si jigéen ñoo xam ne ñoom loolu seen vice la.
Am na jigéen ñoo xam ne bëgg nañ ko, Mais nag lan mooy problème bi? Lu ko fi jar?
Waaw, loolu seen vice la.
Bëgg nañ ko de.
Waaw.
Buñ ko bëggee rek dañ koy am, mais jaru ko.
Xam nga neexul nga tëddal sa jëkkër même pas 30 secondes mu wan la ginnaaw.
Non.
Léegi deuxième round bi moom day sonn.
Am na ñoo xam ne
Bu fekkee nag yow sentir sa bopp, day metti. Parce que ku jigéen ju ci nekk ak sa vice quoi.
Da ngay am Exactement. Léegi nag, mais xanaa 30 minutes doy na.
Ah si, baax na 30 minutes, am na ñu mu arrangé.
30 Waaw, mais nag xam ne am na ñoo xam ne par une heure de temps, 2 heures la ñuy bëgg. Ba tey rek ñoom buñ ko bëggee dinañ ko am. Mais bu ñu bëggee 30 minutes tamit mën nañ ko am, moo gën a dal xel. 30 minutes daal doy na.
Ku ñëw ci Fatima dina am 30 minutes.
Waaw, da ngay am 30 minutes moom yu wóor. Yooyu moom yu assuré moom.
Ah, d'accord.
Une heure de temps mën na am. Ba 2 heures sax yaay choisir.
D'accord, ku ne yaa ngi génn di jaay, ku ne ubbi na boutique, ku nekk mu ngi jaay ci diggante C'est affaire de sexe ak yooyu. Ndax Fatima, lii nga décortiquer ko yëpp, da nga ko jàng wala?
Alors, par expérience ak autodidacte. Xam nga, autodidacte mooy li nga xam ne da nga ko jàngal sa bopp. Man li may liggéey, c'est une passion. Defuma ko par nécessité. Du dama am soxla moo tax may liggéey. Damay liggéey parce que damay nekk di loo xam ne moi je suis très curieuse. Je suis très curieuse. Donc comme je dis, bi may commencer jaay, sama bopp laa doon utal. Xam nga, booy door a commencer sëy, yu bëri doo ko comprendre. Te man damay wër di poser ay questions. Su ma voyagé, damay gis yenn boutiques yi, ma dugg fa à l'étranger, poser leen ay questions. Ñooñu ñooy waxtaan ak man, du bëri ñu ma koy expliquer, ma xam ko. Donc ma utiliser des produits. Donc ça, su ma voyagé dem andil sama bopp, sama copine yi ñiy sëy, ma partager ak ñoom, ñu ma si wax ay retours yu positif.
Si si.
Donc loolu waral tey ma dem ba ça va faire 7 ans ma nekk si. Yàgg na.
Ah, boobu ak léegi.
Waaw, boobu ak léegi boobu bëriwul de.
Si si.
Amoon na. Amoon na deux trois, mais bëriwul.
Bareetul.
Parce que encore c'était tabou. Donc il y a 7 ans de cela, su ma demande, damay poser ay questions. Donc questions yi ma posé nii yëpp, dinaa laajte qualité bi, side effect bi, effet secondaire bi.
Si si.
Tu vois, yooyu yëpp dama koy laajte. Après j'utilise, je sais comment ça se passe. Maa ngi koy proposer ay nit ñu ci gis seen bopp, donc.
Sant Yàlla.
Et puis maa ngi ciy nag gëstu chaque jour. Maa ngi siy jàng chaque jour loo xam ne xaw ma ko si woon, parce que dafa nekk benn milieu boo xam ne dafa nekk di évoluer bu baax. Donc chaque jour il y a de nouveaux produits ñuy génnee. Bu ko ci génnee, di nga ko lire, xam liñ ko composé, xam lan lay jëriñ balaa nga koy jaay nit ki.
Ah d'accord. Fi ñuy jeexalee rek, waxtu wi la mu ngi ñuy dab, mooy que ni actuellement ñu ngi ci seddaay bi, te ku wax seddaay wax cuuraay. Naka nga def ak ñi nga xam ne dañoo asthmatique ak ñi nga xamante ni dañoo amee sinusite?
Alors cuuraay dafa nekk loo xam ne fi lañ ko fekk, ah. Donc mu nekk aphrodisiaque pourtant, te nit ci xamuñu ko. Loo xam ne day neexal xetu kër, ça désodorise en fait. Donc cuuraay, nit ci dañu war a éviter di ko def muy saxaar. Loolu mooy andi problème. Nit ku feebarul woon di nga feebar. Parce que jeeg ji balaa ñoo kontaan ñu xër cuuraay, fumée bi wër néeg bi, mu fees ba doo leen gis ci biir néeg bi. C'est pas la peine. Booy cuuraay, da ngay cuuraay fi kenn nekkul. Nga tëj, odeur bi moo fay des. Xam nga, boo ubbee après, ça sent bon. Tu n'es pas obligé di cuuraay nekk ci biir pièce. C'est très dangereux pour la santé. Il y a le problème d'asthme, il y a plein d'autres sinusites yeeg problème yi xew, feebar yu bees yi yëpp.
Mais gars yi ñoom loolu tàmm nañ ko nag, yow tam Fatima.
Tàmm nañ ko, mais Mais baaxul ci santé.
loolu mooy seen aada ak seen cosaan. Saxaar su bari si nii.
Saxaar su bëri si baaxul ci santé. Boyal bu boyul baaxul ci santé. Dañuy boyal ànd bi yi di xonk, yi ñuul. Ànd bu xonk ñuul mooy andi nga tëdd yi doo yeew, asphyxie. Parce que gaz carbonique ngay respirer.
Si si si.
Tu vois, donc tout ça c'est très dangereux. Période bi sarxataan day génn, day neex. Période bi moom seddaay moom sarxataan la àndal. Tu vois, après cuuraay yëpp mën nga ko def période bu seddaay. Yëpp mën nga ko def période bu seddaay. Mais li ñu war a éviter juste mooy di xër kër yi, pièces yi, surtout ñu am ay bébé, xam nga, ay nit yu as.
Si si.
Nañ def seen cuuraay, ubbi mu aéré, kii bi génn, bu koy xëy nga wàcc nga sa odeur neex.
Kër gi yëngu.
Kër jël pompe de chambre yi pompe.
Bu ko defee boo wàccee Waaw, parfum chambre bu ko defee boo wàccee Bu ko defee boo wàccee, monsieur daal di bég, xol bi sedd.
neex.
Donc mi ngi noonu Fatima, dañ lay bàyyi nga daal di tàggoo.
Maa ngi leen di remercier à waa Info Rewmi. Encore une fois, merci d'être passé. Donc Secret Coquin mi ngi cité Makiou Faye, Mamel, cité Makiou Faye. Donc vraiment ñi ngi nuyu seen internet yëpp, di leen remercier pour effort bi, déplacement bi, coono bi, vraiment merci d'être passé.